Discours bu neex ak personne bu ñu sopp.
Waaw, am na ci solo.
Waaw. Nit ñi léegi voté lu tuñu parti, nit la ñuy voté, nit. Lu ma ta bàyyi xel la, voté lu tuñu parti bii dafa am vision, dafa am idéologie bu dëgër, dafa indi programme bu méngoog ñun lu ñu bëgg. Du loolu, mais nit la ñuy votel, parce que foofu la ñu tolloon dañ, parce que li nga koy jàngati ci wàllu politique, Khalifa, mooy depuis l'an 2000 ba léegi dañu naan Sénégalais bi ak a mën a folli mais mënut a fal, parce que dañu foogoon ni bi ñu fi jëlee Parti socialiste indi fi PDS, Sénégalais dañ dem ba ci biir ñu rendre compte ni dañoo juum. Ñu ni Sénégalais moom folli la man, mënut a fal. Ablaye Wade di waaj a jeexal, ñu ne après Ablaye Wade kan moo fi remplacé? Xam nga góor gi doyal nañu ci moom, mais kan moo ko fi remplacé, kuy jiite Sénégal? Yàlla indi Macky Sall mi nekkoon élève u Ablaye Wade.
Abdoulaye Wade.
Mujj gi xam nga lu ñuy wax ni Macky Ablaye Wade da ko jàngal, moo dàq politique Ablaye Wade sax. Di commencé di génne ay jaar-jaaram, dem voté ci sans carte électeur, def nangam, def nangam, xeex ak Ablaye Wade. Gars yi sanctionné ko Assemblée nationale, wàññi mandat wu président Assemblée nationale, jëlee ko 5 ans, indi ko un an. Macky résisté, taxawal benn parti, ñaar ñetti at gagné Sénégal. Ñu ni mën na jiite Sénégal. Après ñu toog tuuti, Ablaye Wade ñëw fi, ñu ni ko góor gi dañoo juum, tànn bi baaxul. La ñu waxoon Abdou Diouf ci Ablaye Wade, la ñu wax Ablaye Wade ci Macky Sall, ni ko góor gi dañoo juum. Ñu continuer même discours bi, ni Sénégalais mënut a fal, folli la man. Mais discours boobu l'an 2000 ba l'an 2024, 23 at, Sénégal bi léegi day folli di fal, parce que l'an 2004 folli nañu Macky Sall. Mais ku ñu fal ki kenn foogul woon, kon Sénégalais bi mën naa fal. Ki kenn xaarul woon, kon Sénégalais bi mën naa fal.
2024 bi.
Waaw, ñu bëri dañu voté Macky Sall l'an 2012 parce que na fi Ablaye Wade jóge dong la ñu voté loon Macky Sall. Man ci sama bopp, man mii ci laa bokk ak ñu bëri ñu mel ni man.
Yaa fi sës.
Na fi Ablaye Wade jóge dong. Mais par contre élection présidentielle yi passé nekkatul na fi Macky Sall jógee dong, parce que Macky bokkul woon. Kon du na fi jógee ndax jógee na fi ba noppi. Kon Sénégal yi 2024 folli wuñu, dañoo fal. Il faut nga distinguer yëf yi. Abdou Diouf ak Ablaye Wade, Khalifa, dañu dem élection, gars yi folli Abdou Diouf ni dañoo juum. Macky Sall ak Ablaye Wade dem élection, ñu folli Ablaye Wade, ñun dañoo juum. Ba tey Sénégal yi mënut a fal, folli la man. Macky Sall ni yàllax Sénégal dem. Kon ku fi ne? Ku ñu folli?
Amul.
Kenn.
Kenn.
Maintenant Sénégal bi dafay fal. Kon l'an 2004 la ñu découvrir méthode fal.
En 2024 bi.
Waaw, dañu xam fal. Loolu nag dafa am leneen lu muy yee ci Sénégal yi. Dafay def choix. Léegi nag mu des beneen jàngat, mooy programme la ñuy fale wala nit ki la ñuy fal. Ba tey fi ñu toll ñun suñu yëg-yëg Sénégalais bi fi mu toll mooy Sénégalais bi falul programme, nit lay fal. Et loolu nag dépassé na orientation, loolu nammuteefu Yàlla la. Mooy jël Khalifa Fall dugal ko ci xolu Mansour Diop, Khalifa gisul lu dul Mansour. Mooy comme li député Macky Sall yi doon wax, ñun Macky la ñu gëm, man maa ngi iyoo joode iyoo, ñun député Macky la ñu, du ñu député kenn.
Gëmuñu keneen.
Waaw, du ñu député kenn, loolu lañ doon wax. Léegi nag Sénégal yi aussi foofu lañu toll. Ñun dégguñu benn programme, aajiwul mbind mu gudd, aajiwul mbindum wolofal, aajiwul mbindum anglais, aajiwul mbindum tubaab. Ñun nit ki la ñuy xool, moo ñuy doy ñu fal ko. Tey foofu la conscience Sénégal yi toll. Léegi dépassé nañu phase folli, mais dañoo mën a fal léegi. Mais ci fal googu aussi eggaguñu ci état bu di fal programme. Moo tax bu ñu ne kaay leen dem defi débat public, comme ni ko Karim Wade doon proposé ay jamono, débat public, da ngay xam ni ñii ba léegi mënaguñoo jàngat sociologiquement fan la Sénégalais yi toll pour mën a capter seeni ay message, pour mën a def seen biir ay choix. Sénégal bi da daan folli te mënut a fal, léegi mun naa fal, mais foog ñu jàngat fan la Sénégalais bi niveau fi mu toll. Mooy dafay fal léegi, mais falul programme, mais nit lay fal.
Lay fal.
Li lay jox misaal bi mooy ana ñu bokkoon coalition Wàllu, kan ak kan la woon? PDS.
PDS, Abdoul Mbaye, je pense.
Abdoul Mbaye,
Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo. Ana ñu bokkoon coalition AAA? Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf. Ana ñu bokkoon coalition Yewwi Askan Wi? Ñaata coalition ñoo nekkoon Sénégal? Mais kan la ñu fal? Ki Ousmane Sonko ni moom la. Diomaye.
Inattendu, kenn xaaru ko woon. Ki kenn xaarul woon la ki ñu bëggoon a fal ni man nee nañu du ma dem, waaye man tànn naa kii.
Sama numéro 2.
Tànn naa sama numéro 2, fal leen ko. Et dama dégg ci Cheikh Yérim Seck mu ni programme Diomaye bokk na ci programme yi gënoon a nul ci élection présidentielle. Ma ne ko loolu amul, parce que loolu mooy insulter intelligence su Sénégalais yi. Mais même boo ko ko nangulee tey, bu ma ko ko nangulee, mais da nga koy jàngatloo tolluwaayu psychologie sénégalais yi. Effectivement, dafay tax nga gën a approfondir sa ay pensées. D'accord, nee na ki fi gagné moom la programme am gënoon a bon, d'accord, mais kon programme yi dañ ko génne ci askan wu dul lire programme, mais dañ ko génne ci askan wuy safoo benn candidat pour fal ko. Loolu moo feeñ ci élection présidentielle yi. Diomaye ëpp ci woon temps, ëpp ci woon liberté, ëpp ci woon xam-xam, ëpp ci woon at, gënu ci woon a rafet, ëpp ci woon xaalis. Xëy na bu dee ci côté boobu la ñuy la Cheikh Yérim di wax, xam naa ne moom daanaka ñëpp ko ko ëppoon moom. Ay at ak xaalis ak caaj ak saay-saay ak rafet ak yëpp. Ah, candidat yi bokkoon ci élection présidentielle yu bëri, ñu bëri ñoo gën a rafet président nag de. Ah waaw. Mais dalay wan ni yëf yi du programme. Bon, entre parenthèses, ma doon reetaan noonu, mais yëf yi du programme Khalifa, yëf yi nit ki la. Léegi nag guddi yi ñu toll, nit ki bu xamee moom ban poids lay posé ci Sénégalais yi, est-ce que amul kon droit ni man damay dem? Ku ma bëgg a dooleel nga jàppale ma. En tout cas xam naa fi ma jëm parce que mooy ñi ma sopp.
Kenn du ko bañal de.
Mooy ñi ma sopp. Loolu mooy choix bi nga xam ni moom la Pastef def. Parce que ba léegi nii Ousmane Sonko mu ëpp ay détracteurs Sénégal, mais mu ëpp ñi ko bëgg Sénégal. Pexe amu ci. Voilà la loolu mooy réalité.
Loolu Yàlla dogal de.
Mu ëpp détracteur Sénégal, mais mu ëpp ñu ko sopp Sénégal. Exactement noonu la demee. Moo tax yenn saa yi ci bandi politique, saay-saayu politique, yenn saa yi mu naan leen am na ñoo xam ma dox ci tapis rouge donc muy seen problème, mais dinaa dox ci tapis rouge bi. Li mu ci jublu juste mooy mbalak ñi nga xamante ni bi xëy na ci côté politique mënuñu ko supporter. Te loolu lépp ci feemu politique la bokk, ci méthode politique la bokk. Mooy temps yi Senghor doon wax naan Abdoulaye Wade bopp bu antanul karaw du antan réew. Mais ba mu doxalee doxalaat la di waa ji njomboor la. Ku ko xeeb mu jaaxal la ci wàllu politique, du seen morom. Parce que mu ngi tardivement la soog a nangu intelligence su Abdoulaye Wade.
Xam mooy kan.
Xam mooy kan. Donc c'est exactement ça. Sénégalais yi tey foofu la ñu toll. Ci wàllu politique, du programme, du coalition, du mënatuñoo fal yi, dañu mën a fal. Mais ci mën a fal gi faluñu programme, faluñu coalition. Mais nit la ñuy fal. Après Ousmane Sonko, kan mooy gañewaat sympathie bu toll noonu aussi ci Sénégal yi? Loolu beneen question la aussi.
Ndax dina yomb?
Mi ngi suñu kanam.
Est-ce que.